Ci jàmm.
Alhamdulilah.
Mais lan moo war a initiative?
Ginnaaw mu sant Yàlla, julli seen bi, suñu ñaari waajur, di gërëm ñu fi ñëw ñëpp, di leen sant bu baax, di gërëm suñu sant tamit ñu fi taxaw suñu ginnaaw, di gërëm waa Kër Massar, di nuyu monde entier, di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg, di ñaanal ñu fi teew ñëpp, ñu fi ñëw ñu fi ñëw, ñu fi jaay ñu ngi rafetlu bu baax a baax gis seen teewaay. Vraiment tey lii gis nga tey ñu def ko ñu Kër Massar dafa def ñu def su amee combat, ñoom ñu sonn si ñun trop. Loolu lañ jëloon ñu li ñuy def nii sax ndaw na ci ñoom trop, mais dafa baax ci suñu mel ni amatu dafa baax nga ci mën a def loolu tamit.
Ñu gis Maam Gana Kebe bàyyi ay yitteem yëpp ñëw ak Pape.
Maam Gana Kebe suñu nit, yaakaar naa ñoom moom politique boole wuñu. Pape bi suñu dëkkandoo la, suñu grand la tamit aussi. Gana bi mu nekkee xale bi léegi moom kon rafet na bis bu mel ni su amee comme ni ñu koy defee, parce que moom jeunesse bi moo ko ñor, ndam rek Kër Massar moo ko ñor. Xam nga ba tax na ñun lépp lu ñu dugg rek wala lépp lu ñu def woo ko ñu participer, parce que dafa nekk dafa amal njëriñ ñun, dina ko am njëriñ, parce que amal na njëriñ waa Kër Massar, amal na njëriñ waa gox. Ba tax na ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci teewaay bi teewaay bi, parce que bëggoon na fi toog ba mu jeex, mais comme bu bëri fi mu bëggoon dem. Waaw, tamit kazalika nekk suñu nit bu baax la, suñu grand. Dëgg Yàlla, dëgg bu mu fi ñëwee ba léegi wàññi dafa yokk, nekk nit bu baax, nit koo xam ne nit bu nekk ñàkk nekk gannaaw bu baax boo xam ne si tey ñun ñu am yëg-yëgu toog ak moom, parce que saa yu ñu toog ak moom rek, xam-xam bu ñuy jox rek ak dolli bu ñuy dolli rek, loolu rek doy na sëkk. Ba pare am bés bu ñu alal ko ci moom kooku am na ci moom.
Li am solo ma ñëwagum ci li nga xamante ni moom mooy le lion de Kër Massar.
Maa lay fay di leen jërëjëf borom Touba, maa ngi nuyu assistance bi teew yëpp, presse bi, di gërëm bu baax Pape Dieng nga xamante ne bi daf ñu accompagner si ay moyens boppam, woo waa goxam aussi tamit ñu ñëw jàppale ko si liggéey bi, suñu waa gox tamit génn. Ñu nuyu bu baax Mbay Pro, borom Pikine, borom Kër Massar, waaw, borom sinam bu rëy Am doole bi, maa ngi koy ziar bu baax.
Alaaji Mbay.
Di nuyu ki nga xamante ne bii Alaaji Soose, mënu ma wax te boole ma ko suma wax, parce que suma débuté suma carrière moo gisee mu réussir grâce ak kii bi, xam naa ne da see sonn bu baax a baax. Gërëm bu baax a baax Fatou borom Taana boutique, borom Getzner yi, borom xam ne lu mu ñawul baaxul. Mais man sama làmb bu demee ba ma sonn, moom ak jëkkëram Moussa Oro ñoo débloqué xaalis bu bari boo xam ne su ma ko waxoon sax kenn du ko gëm, jox ma ko. Fadli ak Moussa Oro, maa leen di gërëm, di leen ñaanal jàmm si weeru koor bi, di ko ñaanal Père Mor. Père Mor bi ngeen doon dégg ma koy wax signature yi, borom boulangerie, kii jënd oto yi di jàppale jeunes yi ñuy liggéey. Nga xam ne ñun namuñu maire, namuñu politicien. Boulangerie bii moo ko moom ak bële ak bële ak bële ak bële. Oto yi ngay gis ñu romb yëpp, moom moo ko jënd jox ko nit ñi liggéey. Donc kooku mënuñu fi toog te gërëmuñu ko si. Di nuyu bu baax a baax waa Kër Massar yëpp, jàll di nuyu presse bi yëpp. Vraiment lii suñ ko defee geste la rek, parce que fii mënuñu fi jox nit mu ndogu bi lu mu amul, mënuñu fi jox nit mu peut-être ñi nga gis ñu toog ni suñu ginnaaw ñu taxaw, buñ demoon seen kër ndogu, ndogu yu gën a riche yi lañ fi def. Mais lii geste la ak baaluwaale ak waa Kër Massar, parce que dañ leen di ameel ak suñuy bëre, bruit bi day bari, dérangement bi day bari, parce que rax yi day bari, ku nekk xam yaa ma gën a xam. Donc kon dañu ñëw rek pour def ko pour baaluwaale ak nit ñi, mais defuñu ko pour jox kenn mu lekk, parce que mënuñu jox kenn mu lekk, xam la. Dañ ko def pour baaluwaale ak ñëpp. Di nuyu ñi nga xamante ne bi ñooy dëkkandoo yi, mënuñu tudd tur cité. Di nuyu sa xarit bi nekk borom Aliou Couture, waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu bu baax a baax jeunes yi fi teew yëpp. Di ne Pape Dieng amuñu fayam. Grand Médine la dëkk, mais Kër Massar la dëkk. Man la suma waay fii nii, gox bii nii, événement yi fi gën a rëy moom moo ko organisé. Su lii ñun ñoo ko def, mais suñu xaalis demu si. Pour te dire, pour mu leer, moom moo jël xaalisam yëpp def ko si. Comprendre nga? Di gërëm Gana Kebe tamit bu baax a baax, di ne waa Kër Massar nañ ñëw jàppale ko, parce que jeune la bu am ambition, jeune la bu am yéene ci jeune Kër Massar yi, jeune la bu bëgg a jàppale jeune Kër Massar yi. Bi tàkk-tàkk yi baree, coow li bari, dafa ñëw dajale booy ne leen bu kenn taal, bu kenn yàq sa yëf, ñëpp ne waa teg. Kon lu mu fi liggéey moom moo tax mu wax rek gars yi noppi.
Di nuyu sama doomu ndey, suma xarit saa bokkal, nga xamante ni tey man mënu ma def dara te moom bokku si, mais moom mënul def dara te man bokku si, parce que ay nit boo xamante ni Yàlla da leen boole, bokkuñu. Waalo la dëkk, ma dëkk ma dëkk. Kon loolu programme suñu borom di ne nañu nit ñi ñaanal ñun suñu ànd bi. Ànduñu ngir xaalis, ànduñu ngir làmb, ànduñu ngir succès. Ay yooyu noonu ay reetaan la ñuy def, ay reetaan la ñuy def comme ni gars yi di xëccoo noonu. Ñun ànduñu pour loolu. Moom su amee combat, man du ma lekk te du ma xiif, du ma naan te du ma mar, du ma nelaw te du ma gëmën. Man tamit, moom tamit noonu, moom tamit noonu.
Xanaa xam looloo tax des fois dama leen di xalaat yéen ñaar, ndax damaa gis yow xaritu Balla Gaye numéro 2, moom ma gis xaritu Eumeu Sène la.
Waaw.
Waaw, ñoom ñaar, Balla Gaye, Eumeu Sène, bu ñu bëri loolu koy dundee yéen ñaar?
Mooy li ma la wax rek, ñun dem ànd àndewuñu ay làmb. Bi ñuy ànd, moom xamul Eumeu Sène, man xawma Balla Gaye. Suñu ànd dugaluñ ci ay Balla Gaye, ay Eumeu Sène. Pour te dire vrai, suñu ànd dugaluñ ci Balla Gaye, dugaluñ ci Eumeu Sène. Te ñaar ñooñu tamit dafa jar a taxaw, parce que gis nga Eumeu Sène lu rafet rek lay wax si man. Sama combat bi passé bi ma daan. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul.
Kontaan naa ci yow. Ndeysaan, damay joxaale sa bokkal rek mu daal di tàggatoo waale. Mais li Boy Seye numéro 2, yaakaar naa ni wax dégg nga ko, ndax bokk tey moo koy ji. Am na ñoo xam dañoo yaakaar ne yéen ñaar sax da ngeen a bokk ndey ak baay. Gis naa benn témoignage bu mag guy gi def ko ci yow. Nee na boo ànd ak Eumeu Sène, nit ñëw di tëkk Eumeu Sène, doo dox seen diggante, doo xajamal, da ngay reetaan rek. Yar googu ak nite googu, gaa yëpp seere ko ci yow.
Waaw, mais sant Yàlla rek. Bi tamit aussi champion dama koy darajaal parce que champion la, en plus mbër la. Mos a wax loolu li ma nit soo nekkee si àdduna wala nga nekk mbër, champion soo ko gisee da koy jox lu cër bu mu moom, suñu borom moo ko jagal. Soo bëggee nekk champion, respecté ko, jox ko cër bu mu moom. Eumeu Sène moo ko def ci man, moo ma yaree noonu ni ma koo gis def ni sa bopp. Champion boo gis mu nekk mbër, daf ko jox ko cëru champion bu suñu borom jagleel pour nga mën a nekk champion. Mais fekk na nga gis benn champion boo xam ne nga koy dir mbagga wala nga koy wax naka suñu noonu, te xam nga def na fi loo xam ne yow defoo ko, loolu taral sa bopp la. Pour man yow bëggoo lu baax. Man noonu lay defee suma laay, te loolu Eumeu Sène moo ko def ci man, dama koy sant bu baax a baax. Bii bi moom dafa baax rek, mais tamit nag nit aduna soo si nekkee bul baax ba mel ni suubar ba ku la gis rek match, mais bul bon tamit ba mel ni kaan ba ku la gis rek dëmmuy.
Diggante bi ngay rek.
Diggante bi ngay nekk.
Mais man sànq damaa gisoon benn rans bu taxaw fee ci ginnaaw, ma daw di ko yëndu, yaakaar ne Eumeu Sène daa ñëw fii sax.
Waa mbër bëggoon na ñëw fii de, mais démb signature bu mu guddee.
Waaw.
Démb ak Balla Gaye ay 5 heures du matin la affaire bi jeex, moo tax mënul ñëw. Xam fi may waxee, lu mu wax noonu dëgg la de, muy Eumeu Sène, muy Balla, ay champion lañu, suñu borom moo leen boole ñu war a bëre, mais kenn nekku si ennemi. Lamb la rek boo xamante ni benn tàkkusaan xam nga su jeexee jeex na.
Mais boo leen ciy werante yéen ñaar, loo leen ciy werante?
Non, kenn du si werante sax.
Da ngeen di aju door rek.
Non, kenn du toog sax sa morom bay wax si morom mbër naa ko nii, sa mbër mi nii wala sa mbër mi laa. Même sax, même su fekkee sax moom faralul kii sax. Faralul am Eumeu Sène wala faralul Balla Gaye sax, c'est du toog sax comme ça. Des fois da ngay gis ay nit supporter, xam nga supporter dafa métti. Kenn daan mbërëm mu ci wax lu ñaaw, c'est mosuma gis mu def loolu. Au contraire, da lay encouragé sax ala làmb, mais du nekk di xas nit naa ko sa mbër mi nii wala sa mbër mi nii, amul si biir boobu.
Wax na lu rafet li ko Eumeu Sène di defar si teraanga yi.
Waaw, parce que xamul tax man fu ma nekk sama nit dafay nekk, te nit ku baax ki ma xam, bu fekkee lu may war sama diggante moom lu dëggu la, moom dafa war a xam lu baax lu may defal moom ma defal ko. Parce que Eumeu Sène bu gisee daf ne ko fii sa kër la, ñëwal, saa yoo bëggee ñëw ñëwal. Mu am mu daan jël drapeau bi dem gàlle mbër ba defal ko teraanga. Amaana mënoon na ko bañ a wax sax, dafa nekk nit ku baax la. Xam nga sëy maa moom fépp fu ma dem wala lépp lu ma gis lu baax rek, man damay fekk moom mu am loolu, parce que loolu mooy suma fierté. Moom tamit loolu mooy fierté suma diggante moom. Maam suñu ànd ñun ñaar loolu la, du affaire ay Eumeu Sène wala Balla Gaye.
Dégg naa sax dañ ko doon wax waxi jabar, mu ne non, suy takk jabar yéen ñaar yéenay takkandoo.
Waaw.
Te yéenay bokk benn kër gi ngeen di takkee.
Waaw, loolu.
Jërëjëf, bàyyi ma dem si kon ay ca gars yi ni la demee woon Boy Seye numéro 2 Samba
May ma gërëm Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Ndiaye, waaw, maa ngi koy gërëm bu baax. Yàlla nekk koo xamante ni saa yoo ma amee combat di jàpp di sonn bu baax a baax, dëgg Yàlla. May nuyu suma copain, suma lépp, nekk suma nit. Ñun ak frère am ñu dëkk, moom bu mu ñëwee ba léegi dara yàqu. Xam nga ñu koy ziar bu wér, di ko bëgg bu wér a wér, di la bëgg yow tamit aussi, di bëgg yéen ñi ñëpp. Wax dëgg vraiment kontaan nañu ci yéen. Ñu leen woo rek ngeen bàyyi seen yëpp yëpp ñëw. Di gërëm sama copain bi Alaaji Soose, mu nekk suñu waay, nekk suñu xarit, nekk suñu lépp.